Booy yi nekk ci kaso bi ñooy jooy, te sénégalais yéen cas bi da leen a ñoroon. Cas bi nekk lu nga xamante ni ñëpp a bëggoon a xam fi dëgg gi féete. Ñuy xeex pour xam ne dëgg fi dëgg gi féete. Kon bu booy yi génnee bëgg a wax, borom appartement bee ngi jooy pour mën a ubbi appartement am, renouveler ko, defaraat ko. Yaakaar naa ne war ngeen a mën a xeex manko waat doon benn manko pour booy yi génn wax fi dëgg gi féete, ki nga xamante ni moo rey doomu jaamu ji, ñu nokk ko ca kaso ba. Mais yow Kaliphone Sall, yow naa féq nga, puukar nga, yow fu sa dërëm nekk ak sa avantage fa ngay nekk. Pambay góor jigéen moomu nga jël mook Tarba Mbaay mi rey Aziz Dabala ak Waali, ñoom ñoo bokk seen néegu baay, ay cousin lañ. Boo bëggee jël kaa bi nëpp nëppal ko, takk sa tànk, naa fekk nga. Famille bi buñ bëggee xaalis ak buñ bëggul xaalis, sa gat nekku ci. Sa panel boobu nga yor, panelu naa fekk la, doo ca wax dëgg. Lu la arrangé nga cay wax, buñ la fayee xaalis nga wax ci. Mais kaawu Aziz Dabala lu am importance la. Ñi ci nekkoon ñëpp doon ci yëngu yëpp, naa fekk kase leen ci dugal. Weccet ba yenn liveur yi ci doon yëngu sax, affaire xaalis moo leen jaxase ba panel ba fay. Génn leen ci li ngeen nekk. Pambaay sa lay lay boobu, est-ce que xam ngeen ne Pambaay mi ngi continuer di wax ak lay lay malgré lu mu fi accusé lay lay yëpp? Buy jaay ay parfum, lay lay day dugg ca commentaire naan ko bëggoon naa jënd nag, su ma amoon xaalis jënd bi yëpp. Ñu ngi communiquer ci seen biir. Nabou, lan moo tax nga daw làkkatu ci ginnaaw tarixa bi gën a mag ci Sénégal? Pourquoi léegi bu ñu la waxee waxatoo Youssou Ndour, waxatoo Omar Pène, waxatoo Laayeen, waxatoo Ñaseen, waxatoo Tijaani, yaa nga ca ginnaaw murit ya di dem Poroxaan di naan cant laay def ak nangam pour làkkatu seen ginnaaw pour kenn bañ la laal? Sàcc bu du rëcc jota yàq nelaw, mënoo rey bakkan ñaar bokku ca nekk ci complice bëgg avoir la vie paisible. Yàlla dina leen wér bëccëgu nar a kam. Yàlla da leen di wér bëccëgu nar a kàmm. Te nee naa la boo yi toog ñu nar leen ñu nar a tëdd pen boo xamante ni gaa ay complice lañ, rayu ñu rayaane wuñu, c'est pas juste. Te booy yi lañ leen diggoon yépp defuñu ko, moo tax ñu ñëg ñu ngi commencé senn de, ñu ngi commencé joxe ay information. Te information yooyu bu génnee yàgg yàgg nag, juge bi dina leen woo, taaj leen ñu wax fi dëgg gi féete. Mais nañ waxante dëgg. Bu ngeen gisee Kaliphone Sall waxatul ci cas bi, parce que Pambaay mais nekk ci panelam, nekk bras droit am, kooku mooy mbokk waa ji nga xamante ni moom la ñuy wax ni moom moo rey Aziz, muy Tarba Mbaay mii di wër di way, te mi ngi war a def concert tey, xawma fan ci Sénégal tey, xawma ban jour lay def concert, whatever. Comment tu peux tuer quelqu'un ba pare di ëlbatiku nekk say activité, dem ca dëj ba, massawu mbokk yi, toog ak say noir fumé, benn rongoñ tokkalu leen ko? Waaye yéen, comment tu peux ngay nga nekk ak nit ki, ngeen di liggéeyandoo, di xëyandoo, di wàccandoo, lu ne ngeen def ko, mu dee, kenn tokkalu ci rongoñ? Mais yéen loolu bizarrul ci yéen? Kenn choqué wu si, kenn amu ci moment de choc. Comment nga mën a rey nit ba pare ñëw ak say noir fumé, gisuñu benn yoon nga toqal rongoñ, waxoo sax benn anecdote? Oh my God, maa ngi fàttaliku sax nangam, sa yaram daw sax, nga tekk say verre, jël mouchoir à jeter bi fomp rongoñ yi tuuti, dramatique un peu, mais amul kenn ku ci sotti rongoñ. Lu ñu dinaan waaw, bay moom woy na muus, ah ki dee dee na ba pare, même su fekkee ne xam nañ dëgg gi fi mu féete tamit, du tee tamit li am am na ba pare. Kon nag waxi dof. Nabou Leye ba mu ñëwee ca dëj ba benn yoon ñëwaatu fa, masawul famille bi, jaaru fa, tegu fa tànkam, du yaayam, du papam, du magam, du mbokkam, du kenn koo xamante ne jug na def délégation représenté ko, masawu famille Aziz Dabala ci kóllëre gi ñu sekkoon. Nabou Leye day taal live am laa la wax nii, wala mu taf photom di ca wax. Su waxee, xam nga lu ñu koy waxam? Yaa rey Aziz, reykatu nit bi, muy nekk di kokkali waate, di def ay emoji, di reetaan, di xaqataay. Commentaire sénégalais naan ko bul faale, bul toppatoo, bul lijjanti. Ba plainte amee ci dëkk bi ba tey kenn sonnatul, doxalal li ngay doxal, dëggalal sa bopp, defal langam, fii yaa fi nekk. Yéen ñi ko accusé woon, yéen dëmmi xaraamata njaay, yéen ñi accusé woon Nabou Leye, yéen ñi ko joxoñoon baaraam naan Nabou Leye day reykat, reykatu nit bi, yéen a demaat ca panelam naan ko waaw yaa fi nekk, génnal, bul nëbbatu. Lu ngeen bëgg? Police ci jëmmi boppam moo wane ay preuve ni kii téléphone am mi ngi woon borne ci lieu de crime bi jour bi mu amee. Am na ku muy protéger moom Nabou Leye, am na ku muy protéger, waaye booy yaa ngi wax de, ndax yéen a doon ànd seen ànd caga.
Yéen a doon ànd seen ànd yi ngeen ànd. Aziz dafa xeex ba dee, il s'est protégé. Bañkat la, il s'est battu corps et âme ba ni mu ñàkkee bakkanam. Ñaara man kenn te ñett du bëre. Ku huit personnes team jamat jamatee la xeex ak yow, lu nañu def la ko, xam nga ni mos doo mucc. Fooy muccee? Te dëkkandoo yi wax nañ, dégg nañ ay yuuxu 9 heures ci suba, dégg ay bruit. Pour ñoom dañuy répété. Pour ñoom, comme que Aziz fecckat la, dafa nekk ak xaritam yi di répété ci biir kër gi, moo tax ñuy ret di yuuxoo noonu ak yu sew sewaan yooyu, prêté wuñ ci attention. Nekkate boobu ñu ngi koy éliminer ci biir këram. Dañoo xeex de, te xeex baa nga commencé ca néeg ba. Xeex baa nga commencé ca néeg ba, ñu mujjee ci saal bi. Te gëm naa sax booy bi ñu ngi ko reyee ci néeg bi, sànni ko ci douche ba. Parce que douche bi, boo xoolee, buñ jàppee ni di ko jamate, car-cari deret yi dina nekk fu ne. Mais boo xoolee frère am bi nee na bu ñu dugg see néegu Aziz lañ jàkkaarloo net, te boo duggee néeg bi, miir beeg fu ne am na takk na deret, car-cari. Kon yaakaar naa ne booy bi ñu ngi ko reyee ci biir néeg bi. Le temps que ñu éliminer Aziz, booy bi nekkoon ci néeg bi sangu xam naa, wala ba solo, wala mu nekk ci néeg bi, whatever it is, takk ay écouteur am, ñu fekk ko fa, attaqué ko foofu, jamat jamatee ko, diri ko, yóbbu ko ca douche ba, tëj, sànni ko fa. Mënoo leen jàpp nekk association de malfaiteurs, def seen crime. Nit bu la amalee sa motif wala mu amal la loo xamante ni sa donnée personnelle la, waaxul ba police, waaxul ba gendarmerie. Comme que kilifa nga, demal ba fa yoon mbaxane doonee benn, nga ni kii def maa yoreel sama lomotif, ngeen porte leen plainte. Bu ko defee, bu ñëwee toog, dina effacer sa lomotif. Mais pourquoi nga ne yow kilifa nga, da nga war a defar sa der, nga nekk ci li la neex ba say données génn, ba say lomotif génn, nga bëgg a éliminer, rey ñaari bakkan pour protéger sa réputation, pour protéger yow sa réputation ak sa carrière? Doomu jàmbur, carrière am moom ak réputation am ak yépp nga bëgg a yàq, rey ko, ñu suuli ko noonu, mu perte. Cas bi nag, ñi nekk ci kaso bi dañoo bëgg a jóg pour maanaam cas bi amaat ampleur, pour juge bi nga xamante ne mooy juge d'instruction deuxième cabinet bu Pikine, tribunal Pikine, mën leen a convoqué waat, indi leen devant le bar pour ñu mën a dekkil cas bi, ñu mën leen a juger, ñu xam fi dëgg gi féete. Te boy yi bu ñu génnee wax, dinañ xam fi dëgg gi féete. Te bis bu dëgg gi fee jugee, bis bu dëgg bi feeñee, laa la wax nii, loxo dina dar gémmiñ. Cas bi ñu ngi koy nëpp nëppal, luñ koy def nii yëpp di ko mystique, lu lañu dëgg ci, parce que bëgguñu mu jëm kaw. Bu jugee kaw rek nga loxo dar gémmiñ. Moo tax ma ne leen bàyyi leen di gëm ku ne, bàyyi leen xaritoo, bàyyi leen entourage, bàyyi leen di nekk ak nit koo xam ku ñëw nga ne ko salaamaaleykum, maaleykum salaam, sama doomu day kël crazy. Arrêté leen. Monde bi wóoratul de. Ki nga gën a wóolu moo la gën a mën a lor ba pare continuer vie am comme si ce n'est rien fait. Ki nga gën a wóolu moo la mën a ni tappat rey te du mujj fenn. Qu'on se dise la vérité. Nañu xeexaat kaawu Aziz Dabala bii, coow lu jóg, xale yu góor yi nekk ci kaso bi génn, ñu entendre leen, ñu wax fi dëgg gi féete. Képp ku ci taqe wala nga laale ci wala nga rey, dinañ la convoqué, noq la ci kaso bi. Président ak ministre ak député lañ ci yemale, waykatoo, taasukat ak lu ne, on s'en fout. Lan mooy le motif? Ñaata le motifu jàmbur a fi génn te dañoo continuer seen vie? Est-ce que dañoo dee? Est-ce que seen carrière dafa yàqu? Ñaata le motifu jàmbur a fi génn? Le motif jar na faat bakkan, jar na menacé waate, looy nappaate, looy jël ay boy di leen di pour napp kan? Kan ngay napp? Xanaa koy napp kay danga koy bàyyi ba mu génn nga koj ko fenn sax, waaye nga fekk nit ba biir këram ba pare. Téléphone Aziz, c'est introuvable. Téléphone Aziz ba tey kenn mënu ko trouver. Anamu booy yi nee na dañ ko sànni ci dex bi. Ban dex? Pourquoi ngeen nëbb photo Aziz? Pour lan? Téléphone Aziz bokk xamuñu ku ko garder ba tey. Kon c'est louche. Bu fekkoon ne tey ji Aziz téléphone am police jël na ko sax, ñu mën a xam ne ah, peut-être liñ koy kaa naan ko ay niñ koy fenal naan ko ay dañ ko le motifu jàmbur la téye woon. Ah, mais qu'on se dise la vérité. Téléphone Aziz xanaa nag waa Sonatel, bu police amee mandat, di ngay mën a dugg ci appel yi mujjee appel.
Yaakaar naa ne Orange war naa mën a am ay kii yoo xamante ni xarañ xarañ goo xamante ni dinañ mën a dugg xuus ci texte message yeegi sa sawaan ci téléphone Aziz à travers numéro téléphone am. Qu'on se dise la vérité, su police amee mandat, am nañ droit dem ba Sonatel def réquisition, xaw ma nuñ koy waxee noonu, fàtte naa ko, mooy maanaam daal dernier appel yi, dernière conversation yi mu am ci téléphone am bi, nañ ko mën a xam. Police bu bëggoon a résoudre cas bi du ko mat tarafatal ay ni benn bés du ko mat. Police Sénégal xarañ nañ xarañ goo xamante ni bu ñu bëggoon cas bi leer nañ, ñu condamné ñu ko def nañ ko yàgg na. Mais kan la ñuy protéger? Kan la ñuy protéger? Kan moo nekk ci ginnaaw cas bi? Mystique mën na lu ne, dëgg la, mystique mën na lu ne, waaye nag il est temps ñii ñu entendre leen. Avocat bi nga xamante ni moo ko yoroon sax, muy maître Khoureychi, yaakaar naa ne taxaw défendre ko mu gaañu. Deuxième avocat bi ñu jël mooy loolu, moom daa toog ba ne ko waa kër gaa ko woon ne ko Nabou Leye génn na, yëgu ko woon. Troisièmement, waa famille bi, famille Aziz Dabala, jël nañ 1 500 000 fay beneen avocat bu bees nii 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 pour avocat bi dem utal leen audience pour ñu mën a déglu ñu nekk ci biir kaso bi. Mais avocat bi xam naa peut-être mi ngi dox ay jéego pour mën a xool noonu la mën a waxee ak juge bi pour ñu jàpp bés. Waaw, famille bi tamit ñu doy waar lañ, parce que sa frère bu deewee, yaakaar naa ne war ngaa war a mën a ne alalu àdduna ñun jaraluñu dara, suñu bakkanu frère bi moo ñu gën a amal solo, ndax dee bi mu dee da nekkul dee bu naturel. Dañ koo fekk biir këram, agressé ko, rey ko, violation de domicile premièrement, deuxièmement ñu jël ko saax saaxee ko, rey ko nii rey bu bon bi mel ni xaru tabaski. Lu Yàlla xam doy na. Kon alal bu ñu mën a jox ci kaw àdduna bugguñu. Lu ñu gën a bëgg, balaa quoi que ce soit di am, balaa kenn di ñu dimbali, nañu régler suñu kaaw rakk ji ba pare. Ngeen waroon a mànkoo doon benn, taxaw ni justice pour Aziz Dabala, sol seen t-shirt, chaque week-end ngeen wàcc ci tali bi, chaque week-end ngeen wàcc ci tali bi. Bu yàggee justice dina ko jël. Gis ngeen ni ñu defoon Modou Yade, gis ngeen ni ngeen defoon Modou Yade. Xam nga Modou Yade da ngeen koo topp di ko tong-tongal, Modou Yade analyse, Modou Yade analyse, ba Modou Yade génn di live ba dugal boppam ba mu nga ca kaso ba nii. Ok, Kaliphone Sall moom ku ko xam-xam ne dofu xaraamata njaay la, dof bu am mbooloo, dof bu soxor, moom mooy dof bu mag bi ci TikTok bi. Kaliphone Sall moom tekkiwul dara démb ak barki démb. Cheikh Ahmed Cissé sax mi ngi jaay àndalaa buri, mu ngi àndalaa buri, mi ngi liggéey. Cheikh Ahmed Cissé sax mi ngi yëngatu ci dara, gis nañ ni moo ngi daan dooleem, toogul di kaa jëmale ilaa yow mi din. Moom am na profession boppam, mi ngi liggéey. Yow Kaliphone Sall, luñ la wax kalimar bun kariri paas, yow loo am dañ la koo may. Appartement ba nga nekk France sax dañ la koy fayal. Baaxoo, santoo Yàlla. Koo àndal démb tey war nga ko, nitu démb amoo ko. Baadoo la xaraamata njaay bi dafi xaraam yi rek ñoo lay topp, waaye ku am nit am bo ku am xel am bopp du la topp, ndax doo àtte dëgg. Kaa bi bu fekkoon ne que tey jii na nga ko commencé woon na nga ko àggalee, xam nga ni mos tey àgg na feneen. Waaye ba nga xamee ne Pam Mbaye ak Tarba Mbaye ñoo ay mbokk lañ, te Tarba ngi ci biir coow li, bañ la tagalee kaa bi na mu demee, da nga caa raxasu ba set ni waa fam bi ñoo baadoo la, famille bee nangam, famille bee lii, lu Yàlla xam doy na. Baaxoo, santoo Yàlla. Koo fi mës a àndal ku nekk nokk nga fi ay ayibam ci digg TikTok bi. Ku la fi mës a defal lu baax bu nekkee ci ay tooxi duna iñaane nga koo laayval, muy Dora Gueye, Cheikh Ahmed Cissé mi ak keneen ak keneen. Koo mës a àndal ku ne war nga ko. Baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, du àtte dëgg te du waxkatu dëgg. Naa fekk la fépp foo leen ko gis mu taxaw di ca wax rek, c'est parce que ceebal nañ ko. Kaliphone du topp fu xaalis nekkut, fu xaalis nekk poosam di fa diis, fa lay daw, fa lay wax, ci lay yëngu ba fajar mu dem tëddi. Lu ko arrangé wul du ci wax, du wax ci lu ko amal importance. Doome xaraam la, moo gën a ndey naa fekk lu Yàlla sàkk. Yéen ñi koy topp nag laa xamul lu ngeen koy toppee. Bala maa dee mu naan visibilité laa am ak publicité yaa may fekk seet dafa xaraamata njaay bi. Yow loo am naa fekk zama la ko may.
Yow mu fi dagg saaga ndey président de la République, ñu iri sa ndey ba Sénégal nokk la ca kaso ba, nga yaakaar ni Macky Sall da lay fal premier ministre. Nekk Europe googu di saaga ndey Macky Sall, nga yaakaar ni Macky Sall bu la iree da lay fal président des Alpulaar wala président de ministre des Pël wala des Tukulër. Ñu noq sa ndey ca kaso ba, nga génn amee dépression, forox xasaw xunn, topp Marème Faye Sall. Marème Faye Sall naan la ku la doon saagaloo, nga naan ko opposition bi di duul ak a dajale. Benn ndey opposition saagalewu la. Yaa nekkoon ca France, ràcc say patti xuur yu wàcc, di duul ak a dajale saaga Macky Sall jëmale ilaa yow mi din. Ñu téegal sa ndey, iri la ba nga ñëw, ñu sa ndey nangu sa passeport, noq la ca kaso ba, nga langal ko Dora Gueye, nan ko Dora yaa fi nekk, Dora yaa fi nekk. Dora Gueye ñëw maara day taali tamit topp la, yaakaar ni jàpp na as gor, nekk doomaraam la jàpp, nga ñëw jël sa doom jooju tuddee ko Dora Gueye ndax alal. Yoo xam nga doo def dara te Yàlla tax, loo def yaa ngi cay séntu dara. Yaa um Dora Gueye, ba nga tuddee doom Dora Gueye la buntu wërsëgam ya nag ràpp tëj, mu dugg ci ay tooxi duuna. Ba tey jii problème mu justice mu am ni yow yaa ko yóbbe, ndax dangaa lëndëm, koo àndal ay buntam ñàpp ndeyam tëju, ndax baaxoo, santoo Yàlla. Baadoo la xaraam bi. Yow dangaa judd ci ñàkk, màgg ci ñàkk, judd ci ñàkk, màgg ci ñàkk. Alal fëq la, tiital la, alal la fëq. Bala maa dee nga mel ni taalibe bu yalwaane ba ñëw génn 50 euros ya. Xool leen li ma am, regardez, dajale nday xaalis, mel ni taalibe bu war a verser ravitaillement bi ko sëriñ bi yónni. Xam nga taalibe yi yenn saa bu ñuy yalwaane, sëriñ bi danaan leen indil 500 wala indil 1000 francs. Mu ngi mel ni ku dajale ji nday yalwaan ba ñëw. Xool leen li ma am, 50 euros, 50 euros, 10 euros. Yow la xaalis tiital. Yow xanaa amoo compte bancaire? Sa carte de séjour bi nga am ci sa doom jooju, ana la la jariñ? Doo ubbi compte bancaire? Yaakaar naa ne compte bancaire digital sax am na léegi. Prepaid card sax mën nga ko am, nga ñox ci sa alal ji, ngay doxantoo ndey sa alal ji di ma saf ñooñu nga xamante ni lu ñu liggéey gas ko suul ci àll bi. Booy tëdd sax leer na ma ne ci mbuus nga koy takk, nokk ko ci sa suufu njegenaay, nga tiit foqale bënnale. Yow fu la xaalis fekk fëq la. Nee naa la baadoo la nga suuroo, dangaa judd ci ndóol, moo tax fuñ la fekk alal, alal, xaalis, xaalis moo lay fëkk. Ko amul xaalis doo ko lijjanti. Nee naa la fu sa ceeb tooyul nekkoo fa. Koo nekk di ko maral aw taatam rek, yaa ngi fay am dara. Muy ñëpp nag, koo munti àndal sa poche diisu fa, doo ànd ak kooku. Cheikh Ahmed Cissé, bul ma wàcc.
Maa ngi leen di fàttali ne àndalaa buri dafay may góor kàttan. Boo koy naan da ngay gaaw a taxawal, soo taxawalee mu dëgër, te su dëgëree du gaaw a daanu. Bii am na, bii mooy soq. Soq pour kuy mballu la, nga bëgg a defaraat sa bopp, lii moo lay dimbale. Am na doy waar. Doy waar constipation la ak rëkk ci gënn gi gune junne kuur. Boo ci bëggee te nekk Gàmbi, da ngay def 59 555 55. Soo paree, su dee Sénégal, 77 285 38 38. Bu dee Amérique, 929 867 8643. Mimi, téema laa bàyyi nga dem.